Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Xam ni moo di Pape Moussa nekk ak juriste ku fës lool ci li nga xam ne jamono gii mooy lenn ci li ñuy teg ci Ousmane Sonko la. Mu nekk ak injustice bi nga xam ne saa su ne moom day ñëw di ci indi li leeral, waaye tamit di indi li nga xam ni moom la droit wax, muy suñu sàrt nday réew mi fi mim réew di Sénégal. Daanaka xam na ne bu baax a baax ci 22 li nga xam ne ñoo di jamono gii ñu foofee ca Conseil constitutionnel war a saytu kii di Ousmane Sonko. Bu fekkee dañaa wax ci droit rek, candidature am kenn mënu kaa invalider, ku ñu war a d'accordal la. Ci loolu sax mu daal di xamle bu baax a baax bataaxal bi nga xam ni foofee ca Conseil constitutionnel génn na ko lu yàggul dara, dafa gën a sox setal kii di Ousmane Sonko. Kon nag daanaka mu dëppoo bu baax yemoo ak li nga xam ni yàggul dara moom la maître Clédor Ly daal di wax ci ba mu génnee foofee, ngir kat xam ne dugal nañ ak recours. Kon nag jamono guñ toll nii, li Ousmane Sonko daal di xamle woon, bu fekkee droit rek moom la ñuy atte fi mim réew di Sénégal, kenn mënul wax ba du bokk ci mim réew di Sénégal. Li yees yàggul nag mën nañ xam bu baax a baax naka la waane di mujjee ak gëttam. Te loolee sax mën nañ ne li war ba am, war ba wóor ba wóor mooy Ousmane Sonko mi dafa war a bokk ak képp koo xam ni bokk nekk nga ci mim réew di Sénégal. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.